Boucher Ketchup, ku saytaane nga. Boucher Ketchup, doo nit, doo nit, ku ñàkk fayda nga, amoo fulla, amoo personnalité. Yow suq nga, suq. Boucher Ketchup, yow suq nga. Yow Waly bu la xajaloon ci boppam, suqam ngay doon. Waly Seck bu la xajaloon dëgg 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 ci boppam, barke Sëriñ Bamba, suqam ngay doon, suq. Dangeen a soxor, dangeen a zalu, dangeen a mécontent, dangeen di xool faayu Waly pour ngeen dugg, pour buruxlu, pour mën a wax. Yéen faalu waay rek ngeen di xool faay pour Waly Seck, pour ngeen mën a dugg. Waaye Waly Seck dafa mat. Waly Seck xam cerveau la. Waly Seck leen gën a muus. Waly Seck xam na ni buggu leen ko, da ngeen koy xeex, mu bàyyi leen ci biir. Bu leen gisee wala ngeen gis ko, mu reetaan ak yéen, kaf ak yéen, lëng leen, kottu leen, foon leen. Bu amee lu mu leen di may, sarax leen ko. Kookoy Waly. Bu amee lu mu leen di jox, mu sarax leen ko, ndax xam na ni da ngeen a bon, mais moom du leen wax dara. Waly Seck day ànd ku ko jukkoom soof. Waly day ànd ku ko jukkoom soof, mu ànd ak moom muñ. Bu ngeen yaakaaree ni Waly Seck xamul ni da ngeen a bon, xam ni loolu ay fen la de. Waly Seck xam na ni da ngeen a bon. Yéen weñ ngeen, weñ fu tooy ngeen takk, fu tooy ngeen takk. Yéen bii ngeen di wër bii xaalis, jaral na leen yàq seen dignité, jaral na leen yàq seen personnalité, jaral na leen liggéey nit, jaral na leen rey nit. Barki Sëriñ Bamba, artiste boo taxawal ni danga koo bëgg, waxoo dëgg, xaalisam nga soxla. Dangay dunguru artiste yi, dangay wayaan artiste yi, dangay yalwaan artiste yi. Ndax yow boo xasee Waly Seck, mi ngi mel ni xas nga Youssou Ndour. Boo xasee Youssou Ndour, mi ngi mel ni, yaa may déglu, xas nga sa artiste yépp. Kon yow naa féq nga, Boucher Ketchup, naa féq nga, dundoo dëgg. Barke salaatul fatiha, man Ami Collé Dieng, man maa la ko wax te ragaluma la ko wax. Gis nga Sénégal gii, li fi nekk ci ay naafiq aka ñoo bari. Samay vidéo ak samay wax soxlawu ma ci vie, mais xamal laa ci soxla dëgg gi génn ci sama gémmiñ gi dem ci nopp doomu aadama yi. Naafiq nga yow, du Boucher Ketchup. Yow boo nee Waly Seck mënta feesal arena, loolu waxoo dëgg. Waly Seck mën na feesal arena ba feesal feneen fu dul arena, ndax am na talent, mën na way, am na fulla, am na personnalité, xol bu rafet a rafet la yore. Lu mu yore bokk koog nit ñi. Te leer na ma ni, xoolal, barke Serigne Bamba, mën naa ko giñ ci Serigne Bamba, billaahi wallahi taalaay, Waly Seck defu leen lu bon. Lu tax ngeen koy waxal wax bu ñaaw bi ak di ko jal ci kaw Youssou Ndour? Waa Seck concurrence ak Youssou Ndour. Youssou Ndour papaam la. Waly Seck concurrence ak Youssou Ndour. Youssou Ndour baayam la. Waly Seck bëtam boobu dépassé na Youssou Ndour. Maa ko wax, maa tey. Waly Seck bëtam dépassé na Youssou Ndour. Man Waly Seck mi ma gis xam ko, bëtam dépassé na Youssou Ndour. Man maa ko wax, man Ami Collé Dieng. Man lu ma wax rek, lu ma wax am na lu tax ma wax ko. Lu ma wax maa jël samay responsabilité pour wax ko. Bàyyi leen Waly Seck mi ngeen di tëkkaleeg Youssou Ndour. Youssou Ndour màggat na. Youssou Ndour wàllam woy na. Youssou Ndour li mu waroon a way yépp way na ko. Fi mu ne nii jëm na mag. Youssou Ndour jëm na mag. Li mu waroon a way, way na ko ba pare. Youssou Ndour li mu waroon a way, way na ko ba pare. Fi mu ne nii dafa jëm mag, te lu at yi di gën di dem, Youssou Ndour di gën di màggat. Kon waru leen a jël Youssou Ndour, yaa may déglu, wala ngeen jël Waly Seck di ko tëqaleeg Youssou Ndour, munta nekk. Bàyyi leen doomi jàmbur ji, cëppe leen Waly Seck. Atis sax man bañu ma ko ku waxal Waly de, bañu ma ku ko waxal, ndax atis wax way ak wax ñoo ànd. Mais da ngeen di jéem a wàcce Waly Seck.
Da ngeen koy jéem a wàcc te Wally Seck wàccul, Yàllaa ko yéegal ca kaw. Wally Seck suñ borom moo ko yéegal ca kaw. Bu yeboo ngeen di ko séen nii, Wally dee leen ko xool nii, mu di leen tiim nii, te du ngeen ci mën ci moom dara, te du ngeen jot ci moom. Barke yonent Yàlla Muhammad, billahi wallahi wal kitaab, barke Seex na Seex Sat bu xayaaratu shérif. Wally Seck da ngeen koy séen nii, xoolal mu tiim leen yéen ñëpp, tiim na leen, sut na leen, raw na leen ci zaahir, ci baatin. Ku la wan kanam, yow mi féete ginnaaw da ngay jël ay xeer xoolal di ko sànni, ndax loolu mooy jikkoy Sénégal, ndax da ngeen a soxor. Loolu mooy jikkoy sénégalais, c'est parce que da ngeen a mécontent. Bàyyi leen jàmbur bi, bàyyi leen jàmbur bi ngeen di oyofal te Yàlla oyofalu ko. Ba leen jàmbur bi ngeen di tuutal te Yàlla tuutalu ko. Ba leen jàmbur bi ngeen bëgg a daaneel te Yàlla daaneelu ko. Ba leen jàmbur bi ngeen bëgg a sonal fii ci Sénégal te Yàlla sonalu ko. Wally Seck Yàlla sonalu ko. Yéen a taxaw bëgg a sonal Wally Seck, di fen, di wax loo xamante ni li ngeen di wax yépp seen intérêt poche moo tax ngeen di wax, ak seen intérêt personnel, ak am yeneen artistes yoo xamante ni yow Boucher Ketchup ñu ngi sa ginnaaw, barke Serigne Fallou Mbacke, di la waxloo pour ngay wax ci Wally. Képp koo gis mu génn, képp koo gis mu génn def vidéo di wax ci Wally lu bon, artiste a ngi ci ginnaawam. Man maa leen ko wax, man Ami Collé Dieng. Képp ku ñu gis mu def vidéo wala mu génn télé wala mu nekk ci rajo wala muy wax lu bon ci Wally, barke Cheikh Ahmadou Bamba, woykat comme Wally mi ngi ci ginnaawam pour di wax ci moom, pour Boucher Ketchup wala keneen ku mel ni Boucher Ketchup di wax ci Wally lu bon, woykat a nekk ci ginnaaw pour ñu yàq der Wally Seck. Ndax Wally Seck li mu doon dëgg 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 dëgg, nit ñi duñ ko génne. Xol bu rafet bi mu yore dëgg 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 dëgg, nit ñi duñ ko wax. Mbaax gi mu baax baax dëgg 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 dëgg, nit ñi duñ ko wax. Da ngeen ko koy nëbbal, da ngeen di nëbbu baax baaxam, di nëbbu xol bu rafet bi ko Yàlla may, di nëbbu maanaam social bi mu doon, di nëbbu généreux bi mu doon ak xol bu rëy bu yaatu, macha Allah fa tabaarakallaa, bi Yàlla def ci moom. Da ngeen ko koy nëbbal, du ngeen génn ngeen wax ay mbaax mbaaxam, nit ku baax ki mu doon, social bi muy def. Wally day def social, Wally day dimbali doomu aadama yi, Wally dafa yërëm nit ñi, Wally il est pitié sénégalais, Wally dafa yërëm képp ku yeewoo Sénégal. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, Wally Seck képp ku yeewoo Sénégal dalaa yërëm. Man waxuma ci nii de, man baatin laay wax, baatin, man ci baatin laay wax. Wally Seck képp ku yeewoo Sénégal am na ci yow yërmande, am na ci yow cofeel. Bu sañoon ñépp am lu baax. Wally Seck bu sañoon ñépp am. Wally Seck fi nit ñi di gise sax moom gisewul foofu. Fi nit ñi di gise gisewul foofu. Da ngeen a bëgg a kar Wally, da ngeen koo bëgg a kar, kare ko ci ay wax, kare ko ci ay fen, kare ko ci ay sos, kare ko ci njuuj njaaj, kare ko ci loo xamante ni xoolal teguwul fenn. Du dul da ngeen a soxor, da ngeen a zalu, da ngeen a mécontent. Seen xol day jeex ci Wally. Ngeen gis Wally muy dem, bu ngeen sañoon da ngeen di téye Wally du dem, te loolu munu leen ko ci moom. Ngeen liggéey ko du jàpp, ngeen xërëm ko du jàpp, ngeen bëdu ko du jàpp, ngeen def ko lu sorcellerie du jàpp. Léegi xam nga nu ngeen def? Di nekk ci Wally di ko waxal wax yu bon yoo xamante ni nit ñi dañ koy xoole, te Wally ni ngeen koy xoole ci lu ni ko nit ñi di xoole ci lu bon, Wally melul noonu. Thione Seck, Thione Seck, Thione Seck du jur ku bon. Waxuma sax Thione Seck, mais jaaga, damaa jum ni Thione Seck jaaga, Ndey Faatu Jaaga du jur ku bon, nitu Yàlla la woon. Ndey Faatu Jaaga nitu Yàlla la woon, du jur ku bon. Ndey Faatu Jaaga laa wax de, man Ami Collé Dieng maa ko wax, maa jël samay responsabilité, maa ko wax ndax xam naa lu tax ma wax ko. Ndey Faatu Jaaga, Ndey Kiné Jaaga du jur ku bon. Tagguma Wally ngir sa parce que damaa soxla ci moom intérêt, mais damaa wax li nga xamante ni moom laa gis ci baatin. Ndey Faatu Jaaga du jur ku bon. Soxor ngeen, les mécontents, di ngeen dee, yéen a iñaan de, zalou.
Seen xol yu bon yi ngeen yore, yi ngeen di iñaan yépp, saay saay.